Naasiaat mooy xëcc, bipp, waaw, wala féq, ñu ne mooy naasiaat. Baat bi nga xam ne mooy xëcc ndànk mu ngi ci kanam, muy naasitaat. Baatu naasiaat ko loolu lay firi. Sooratu naasiaat nag mook ay mbokkam ñoo nidoo, ndax moom it ci yowmal xiyaam lay wax. Moo tax ma ne gisuma fenn fu Yàlla waxee ne wala yonent bi ne sooratu naasiaat ku ko jàng da nga am nangam, loolu gisuma ko. La ma daan wax na laa di wax, waxuma ne xamut de, xam-xam boo ci wax na ngay wax lu leer. Dama ne gisuma ko man fu yonent bi waxee ne sooratu naasiaat ku ko jàng nangam. Da nga gis nag ca mag ña ak mu jarabaat ya ñu joxe ca ay tegtal yooyu ñun duñ ci dugg, waaye loola am na ci saar yi moom. Waaye nag gisuma hadis, benn hadis bu yonent bi wax na ko jàng sooratu naasiaat nangam. Xanaa ñu yéegal ko ci ne an sooratu naasiaat ci alquran la bokk, ku ko jàng am tiyaaba. Lu tax? Yàlla moo waxoon ne alquran lu ci nit jàng rek Yàlla fay la. Soo jàngee alif Yàlla fay la fukki tiyaaba, soo jàngee laam Yàlla fay la fukki tiyaaba, soo jàngee miim Yàlla fay la fukki tiyaaba. Loolu jar na ko di, kon nañ koy jàng. Soo ko jàngee ba pare nag mu fàttali la yowmal qiyaam itam. Waaw, saar wi boo ko doon seet limi kalimaat yi mooy ay baatam 179 baat la, téeméeri baat yu tegal juróom-ñaar fukki baat ak juróom-ñeent ci ay baat. Saar wi loolu la am. Xarafam yi 762 la, kële 766 la woon xameeta. Yaakaar naa lim ko rombee, lim ko ëppee bëriwut, 4 rek la ko ëppee. Kii nag 762 baat la, baat yi juróom-ñaar téeméeri baat la yu tegal juróom benn fukki baat ak ñaar, wala xaraf yi bokk, xaraf yi laay wax, xaraf yi waaw, xaraf yi kalimaat yi romb na ko. Ay xarafam juróom-ñaar téeméeri xaraf la yu tegal juróom benn fukki xaraf ak ñaar. Waaw, yéen jàng kër yi yow ne moo waxoon ne soo ko bëgg a multiplier par 10 zéro nga caay dolli. Kon déglu leen bu baax, ñun buñ paree naasiaat li ñu ci Yàllaay fay ci tiyaabu, boo ca doolee zéro nag day nekk kon 7620. Kon buñ jàngee sourate Naasiaat ba mu jeex xam nañ 7620 ci tiyaabu, xam nañ 7620 ci ay bàkkaar yoo xam ne Yàlla jéggal nañu ko ci saar bi, benn saar bi jàng rek. Waaw, léegi-léegi nag boo ko waxee ab dof day wax naan waaye loolu dama ko mën a xam ci bàkkaar. Yow nit ñoo xam ne tey gis nga bu la génneloon sa xol bi rek li nga ci xalaat par bés, laa ilaaha illa, da ngay wax ne du lii man la. Nga dem ci bët bi, dem ci nopp li ngay dégg, dégg nga, dem ci xel mi, sa yërëm jëmm ji nga xam ne doomu aadama li muy dajale par bés kenn xamul nu mu toll. Waroon na léegi-léeg gaa yi def li ñuy def du force yi débouché ko, léegi-léeg ñu débouché ko set, waaw, raxas ba mu set. Moo waral nag jaamu Yàlla yi. Boo seetee tartib bi, saar bi boo ko seetee tartiban day nekk 81. Waaw, maanaam bi muy wàcc 81 la tolloon, juróom-ñett fukki saar ak benn ci wàcc bi. Bu dee nag boo dalee ci suratul Baqara wala suratu Fatiha jëm ci saar wi, da ngay am juróom-ñaar fukki saar ak juróom-ñeent, juróom-ñaar fukki saar ak juróom-ñeent, 99 saar lay dox moom suratu Naasiaat. Bismillahi rahmaani rahim. Suratu Naasiaat Makka la wàcc, ay aaya mat na 46. Waaw, buur nee na wan naasihaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñoo di bipp. Wan naasihaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñoo di xëcc ruuxu koo xam ne daa weddi Yàlla, ruuxu ku weddi Yàlla, ruuxu koo xam ne gëmul Yàlla. Dafa am malaaka spécial yu koy jëlsi. Suñ koy jëlsi nag, xëcc gañ koy xëcc mettit wa. Xaa xamaloon na ni wax nañ ni nit buy dee fii di sukkuraat, yuuxu yi muy yuuxu da ngay dégg ni mel ni yuuxu, waaye buy yuuxu mala yi dañ koy dégg. Buñ ko dóoree ci, buñ ko dugalee ci biir bàmmeel, buñ ko dóoree bolde yi dañ koy yëg.
Koy dégg nit ak jinne rek moo ko dul dégg, parce que nit ak jinne dañoo dër bopp te mën a weddi. Moo tax Yàlla xumpal leen leen lépp, na leen bàyyi leen ba nga dikk rek. Waaw, bàyyi leen ba ngeen dikk rek, parce que loo wax mu weddi. Yàlla na leen yéen kay moom moo tax ñu lu bëri xump leen. Xar mii gis nga moo tax ngay dem rendi sañ ko bañ, nga yar ko ab dof la, fu mu toll rek mi ngi ne si ngéet te mi ngi tudd Yàlla. Fas yi moo la ëpp doole foofu ngay sëf rek, ñoom loolu mooy seen ak jaamu Yàlla, dara duñ ko bañ. Nit ak jinne rek a jaaxal doomu aadama, moo jaaxal bu Yàlla bu doon jaaxle ñu ne moo ko jaaxal, nit ak jinne. Moo tax mu tuddee leen saqalay ni, saqalay ni mooy ñaar ñu daj dijj bopp yi, ñaar ñu dijj bopp. Léegi nag xéeféer buy dee, ruu gi bu koy ñoddi kenn du ko yërëm, dañ koy xëcc bipp. Te ñu ne ñoddi ruu xam nga lu melam, yéen ñi xam déggi sump, déggi siddéem wala déggi sump, tarab dégg tar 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 mooy ñu dagg dégg yu bëri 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 teglante leen bare dugal ko ci biir gimiñ gi fii di ko ñoddi nag muy dugg war a génne ci biir ci tànk yi. Loolu mooy dee de. Tarab dégg ñu dugal ko fii ci biir gimiñ gi di ko xëcc mu war a nag génne ji ci tànk yi. Loolu mooy noonu la ñuy génne roogu ñu koy génne. Moo tax borom xam-xam yi dañoo wax ne moo gën a métti téeméeri waxambaane yoo xam ne dañ laa tiimoo ndoor, kenn ku ne yëkkati càtt jaasi càtt la ko, càttee la ko ndoor. Loolu ko gën a métti. Am na ñu ne déedéet, moo gën a métti deewuloo ñu tiim la nii tëral la di la fees te deewuloo, moo ko gën a métti. Dee ak ku weddi Yàlla noonu la méttee. Yàlla na nu hump, dégg nga. Buur nee na wan naasiaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñoo di bipp, ñooy xëcc laa wax ruuxu ku weddi Yàlla xar-xan ak a xëcc goo àndut ak yërmande. Wan naasitaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy nocc. Nocc mooy looy ñoddi te bañ mu dagg, di ko yërëm, de def ndànk pour bañ bu mu dagg. Ni nga koy defee ndànk di naxanteeg moom ba mu génn, loola Yàlla nee na mi ngi ciy gëñ nastan ak nocc. Te loolu mooy ñi nga xam malaaka yi nga xam ne ñooy jëli ruux ku gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla, malaaka yi jël si ruuxum bu ñëwee dañuy am ci mu yërmande. Yàlla day affecté ñaar ñu ñëw nekk ci bopp bi di ko dóoral bopp bi naan kon da nga muñ rek, lii du dara. Ñu koy wan nag sa kër ga, wax naa la ko fële, kër ak aljana gi ak kër ak safara gi. Yow gee yow lañ ko tabaxoon, waaye Yàlla nee na ëllëg la ko, yow dootoo dafa dem. Fooy dem? Kër ak aljana gi ngay dem. Su ko defee nag mu yàkkamtee dem. Loolu mooy wan naa sitaati nastan. Wasaabiaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne dañooy féey laa wax di naaw. Malaaka du féey, naaw rek ngay wax, ki naa yettu la waxin la. Sabahan ak féey mooy malaaka yi nga xam ne ñooy naaw ci asamaan si di wàcc wahyu, di yóbbu dogali Yàlla yi. Yàlla nee na mi ngi gën ci malaaka yi. Nga ne ko lu tax Yàlla ngay gën ci malaaka? Mu ne maa tey malaaka yi sama mbindeef la, bu ma neexee ma bind ci, waaye sañoo ko yow sa yow sañoo ko de. Yow bul bañ ci, bul gëñ mukk ci mbindeefal Yàlla. Waaw, mbindeefal Yàlla nag wax naa leen na leen sëriñ ca la bokk, ndax ba ci yónnente bokkee rek la ci sëriñ bokk. Sëriñ ak yónnent ak ñépp ci gëñ, bul gëñ ci kenn. Booy gëñ daal gëñal ci Yàlla. Yónnent bi nee na koon waaja saaba mu naa mu ne ko man kaana xaalifan fal yahlif billahi aw li yasmut. Kuy gëñ daal na gëñ ci Yàlla wala mu noppi. Waaw, koy gëñ gëñal ci Yàlla rek wala nga noppi. Waaw, te sax fu ne Sénégal moom li fi xew gëñ ak gëñ bay bëgg a dee te fekk kere la dàqa fen. Am na koo xam ne da man sama sëriñ kay bu ma ci gëñee te fekk fay fen ba tey de. Sama sëriñ bu ma ci gëñee, waaye yéen a ngi tuumaal seen sëriñ yi rek. Waaye yow yaay boo gëñee ci sama sëriñ, te yow boo gëñee ci sëriñ sax ci ngay dàqaa fenati far. Waaw, loolu la ñu Yàlla nattoo, ñu ne yenn xeeti nattu waxin la. Am na yoo xam ne nattu la ci ñun, ndax Alxuraan wax nañ ci ba sonn, borom xam-xam yi wax nañ ci ba sonn, mais nit ñi lànk na duñ ko ba mukk. Loo xam ne mën na la jural safara, mën na la jural mbugal ëllëg. Fa saabiqaati, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñoo di njëkkante laa wax ruuhu julit. Sabaqaan ak njëkkante ruuhu julit bu bëgg a dee, Yàlla bëgg a yónni ay malaaka pour ñëwar koo jëli, ñoom ñëpp dañuy ñëw taxaw yàkkamtee dem. Kalifa gi bu nar a yónnee loo baax ñëpp ay sawar, parce que ku ñuy jëli mooy ku baax la. Waaw, xam nga léegi-léeg ba ci Takk der yi nii bu ñu leen yónnee ci yenn mission yi, ay place yi diine yéeg, ñu xam ne tey yow da ngay dem Tuubaa ca màggal ga, gisaale sëñ bi, siyaare, da ngay sawar, da ngay sawar. Waaye buñ la bëgg a yónnee ci criminel boo xam ne ma nga nekk ci frontière ba, sëñ bi, gars yi boo moytu da ngay gis ko si biti lu ñii di nelaw nelawlu, loolu ñu dugg ci pour bañ a ñàkk a dem. Moo tax yépp la Yàlla misaal ci àdduna. Waaye tey bu gàmmu xewee wala màggal xew, nga gars yi ñu war a envoyé ci mission yi noonu, xam naa gars yi ku xëy sangu sangu teel a xëy ñëw jàkkaarloog chef bi pour bëgg mu mën la caa boole, ndax dafa neex ñeebale ci katu diine fa nga doon man fa nga xam ne mënoo woon a foon a dem nga dem fa, fa nga mënutoon a siyaare nga siyaare fa, fa nga mënutoon a xàgg nga xàgg fa, loolu dafa neex. Moo tax Yàlla nee na malaaka yi nga xam ne ñuy jël ci ruu jullit yi ñoom it noonu lañ mel, dañ koy jakkante, fa saabiqaati sabaqa fal mudabbiraati. Maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy settanti laa wax amran mbir, mbiram adduna yëpp ñoo koy settanti, ci seen loxo la ne, muy ñeenti ñi: Mikail, Israfil, Asrail, yooyu ñooy kurobiyoona yi. Waaw, waaw. Yow ma laa wax mun a jawaabu xasam ba dañ ko xasam. Xam nga lan mooy jawaabu xasam ba? Mooy la tubxasunna yaa kufaarul Makka. Jawaabu xasam bi mooy yéen ñëpp maa ngi waat ne la tubxasunna, dees na leen dekkal yéen ñëpp yowmal qiyaam. Kañ la naa leen dekkal? Mooy yow ma tarjufu, bés ba xamee ne dana ringi-ringi ak raajifatu, ringi-ringi ga mooy bés ba ñuy wal buftu ga, suuf si di ringi-ringi lépp dee, mooy walu buftu gu njëkk ga. Yàlla buy wal buftu ga bu njëkk gaa njëkk ga, loolu mooy raajifa. Tatba'uha, dana ca topp ca wal buftu googa arradifa, geneen walu buftu ak ñaareel, wala nga ne arradifa geneen ringi-ringi. Xulubun, dana am ay xol yow may sin kerek waajifatun aji jàq lay doon. Dana am ay ci xol yoo xam ne dañuy parpari jàq. Waaw. Absaaruha, seen gis ya xaashiatun aji muuru lay doon. Koo ci gis mu mel ni dafa gumba, dootu gis. Yaquluuna, daañu wax, a inna, ma ndax ñun la marduduuna, daañu delloo fil xaafirati ci sunu ndëfëñ, sunu ndëfëñ, ndëfëñ, daañu delloowaat ci sunu ndëfëñ. Comme ndëfëñu gëlëm, gëlëm mooy tànkab gëlëm bi nii, xeer boo xam ne dafa dugg ci biir tànk bi, muy dox ba ca kanam, xeer ba fattaat, xeer ba génnee ci biir ndëfëñ bi di naaw dem. Ndax xeer boobu mën naay dellu fi mu duggaatoon wala déet? Tontu li mooy mën na ko. Doomu aadama yi nag bi ko Yàlla bind, bind ko muy dund ci kaw suuf, mu dund dund ba doyal, mu dee, ñu suulaat ko ci biir suuf, ndax mën naay génnaat di dundaat ci kaw suuf? Dundaat gi muy dundaat ci kaw suuf, loolu la Yàllaay misaale ne mooy alxaafira, mooy ndafay. Moo tax buur nee na ay naa ndax man Yàlla la marduduuna, danaa leen delloo fil xaafira ci seen ndëfañ laa wax, te mooy ci seen dund bu njëkk ba. Waaw. Ay isaa kunna, bu ñu nekkee xisaaman di yax, waaw, bu ñu nekkee di yax naqiratan, yax yoo xam ne dañoo funax, ndax buñ nekkee yax yoo xam ne dañoo funax, daañ leen dellooxaat ñuy dundaat. Waaw, Yàlla nee na daañ dem ba nekk yax yu funax, ñu dellooxaat leen ñuy dundaat, nekkaat nit. Yàlla xàtte leen. Waaw. Xaaloo xéeféer yi ñi waa Màkka wala xéeféer yi ne tilka, loolu nga wax Yàlla, ñu dee nga dellooxaat ñu ci suñu ndëfëñ, wala ñu dee ba nekk ay yax funax nga dellooxaat ñu nekk ay nit. Tilka loolu isan konde kërratun ak delloo la goo xam ne xaasiratun gu perte la, mooy gu munta nekk. Delloo goog daal dëgg-dëgg munta nekk. Yàlla doomu aadama dee dugg ci biir bàmmeelam, nëb, yax yi tasaaroo, nga dekkaat nekkaat ci kaw suuf, Yàlla loolu munta ne. Karra ak delloo la, karra mooy xàq, ak xàq laay doon goo xam ne xaasiratun gu perte la, munta ne. Yàlla na leen ngeen ay fen. Fa innama hiya, xamal naka walu buftu ga, fa innama hiya, Xamal na ko dellooxaat leen ci kaw suuf. Ñu ne ah, mu ne sajaratun ak xaacu lay doon, waahidatun bay benn benn baat dong lay doon. Yàlla du ne fi di sonn, waaye jog leen ngeen jog rek. Mu ne bu leen foog ne Yàlla yëfi day jafe ci moom, déedéet, sajaratun waahida la, benn xaacu. Xam nga Yàlla réglé bi ngay dégg, réglé bi li muy tàng tàng lu muy xumb xumb kan moom it benn baat la. Yàlla wax na ko ci alquran, wamtaasul yawma ayyuhal mujrimuun. Yàlla day taxu ci séesam ba ne ana ngeen, gaa yépp xool, ana ngeen waay, ñëpp ne nii, mu ne ana kàccoor yi, ñëpp yolor si yolor si taxu, mu ne acca dem leen dugg safara. Wax naa leen booba cër yi ñooy nangu, dem rek dugg, dem di dugg rek di dugg, demal dugg nga dem dugg. Waaw, gaa yooyu nga xam ne ay bandi lañ, ñu jàpp leen, manoota leen, indi leen kaso gaa ngi nii, ay seen morom rek moo leen dem leen dugg, ñu dem dugg, du dëgg. Fakkaay fa kon Yàlla nag dem leen dugg rek ngeen dem dugg, mënoon mënooti dem dugg. Waaw, moo tax buur nee na fa innama hiya, naka dekkeeg la ca war, fa innama hiya, naka yawmal qiyaama ak la ca war, du daara lu yomb la fi man sajaratun laa wax, ab baat la, waahidatun bay benn, fa isaahum ñoom bis saahirati, ñoom ñëpp ñu dekki nekk ci kaw suuf. Saahira mooy kaw suuf, ñoom ñëpp dekkiaat ñëw ci kaw suuf. Yàlla daal baat bi bu jiree ñëppay ñëwaat rek ne xujji, mooy bis saahirati bi waccil ard ah yaa an badama kaanoo bi batniha am waatal, gannaaw bañ nekkee ci biir suuf dee. Yàlla nag def lu ñu tuddee xibaar. Xibaar mooy nettali. Ji nga nettali yii nag léegi-léeg jotewut ak ñun suñ diina dara, waaye dañ cey jàngee. Léegi-léeg sax nga dégg ay xibaar yuñ nettali ci yonent yu jakka ya, waaye fekk loola xibaar boo jàng usul dañoo ne léegi-léeg xam na ci yoo xam ne xibaar la rek, mais jotewut ak ñun dara, waaye nag dañ cey jàngee, dañ cey jàngee. Dégg naa sax benn waxtaankat boo xam ne wax na ci xoromo xoromo ndeysaan. Waaw, ma ne ko ah yaa dégg di alquran. Waaw kay, xalaa taaka ñëwal na la yow Muhammad hadisu Muusa laa wax, waxtaanu Muusa wa ak Firawna. Yëgoon nga ko de, yëgoon nga ko yow Muhammad, waxoon naa la ko, nettali naa la ko. Muusa ak Firawna seen waxtaan wa, fekkee nettali ma la ko, déglul bu baax. Waaw, isna daawu baka borom bam ko xooyee, ku ko xoo rabbuhu boromam moo ko xoo, fu mu ko xooyee bil waadi ci xur wa laa wax, wan xur al muqaddasi wa da ji sell, wan laa wax tuwaa wa tudd tuwaa. Waaw, bam ko xooyee, ku ko xoo boromam, fu mu ko xooyee ca xur wa, xur wan, xur wa moo tudd tuwan, tuwan la tudd, ismul waadi. Waaw, mu ne bi tanwiini watar ko, bu la neexee nag nga tanwiin nga ne tuwan, bu la neexee nga ne tuwaa, ñépp dagan. Waaw, tur woowa ñuy tuddi tuwaa wala tuwan, Yàllaa fa xoo Firawna. Firawna nag waa ju doon waar la, waaye ji nga la muy doy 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 waar. Yàlla ba mu wooyee yonent Yàlla Muusaa fa ne ko boo demee wa qoolaa lahu qawlan layyinan, na nga ko naxtaan, na nga ko naxtaan, waxtaanal ak moom, nax ko mu dugal ko ci diine ji. Ñu ne ba mu ñëwee Muusaa fa fekk Firawna dund na 400 xat yoo xam ne yépp da ko weddi Yàlla, gëmul Yàlla, 400 xat yoo xam ne yépp gundaat naat def lu ko neex la. Muusaa ñëw ci moom ne ko maa ngi lay woo nga tuub dugg ci diine. Mu ne sa borom nee na soo tuubee dugg ci diine même bu dee benn xat, sa ñeenti xat yi nga noos yëpp mu jéggal la ko. Muusaa ne Firawna ko ne maa lànk ba ku may lànkale. Waaw, mu ne Muusaa maa lànk ba ku may lànkale. Firawna, Muusaa ne ko Firawna sama borom nee na su fekkee xat daa bari ci yow mu defal la ko weer, noos nga 400 xat, waaye ñeenti mu ne 400 yooyu du dara, benn weer rek boo ko tuubee Yàlla jéggal la. Firawna dellu ne Muusaa sëñ bi maa lànk, maa lànk ba ku may lànkale, tuubu ba tey tuubu ba ëllëg. Muusaa dellu demaat ba ëllëg mu dellu dikkaat, Yàlla ne ko dama rek naxanteeg moom, mën naa am mu tuub. Léegi wax nañ ko xat nangu ko, Wax nañ ko weer nanguwut. Léegi Moussa dellu dikkaat ne ko Yàlla nee na nga tuub dugg ci diine même bu dee benn bés nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Moussa Rasulullah. Mu ne ko mukk, maa lànk boo ku may lànkale du ma ko wax. Moussa dellu demaat ba ay jamono dellu wàññaat affaire, dellu dikkaat ne ko Firawna, mu ne ko sa borom nee na nga tuub donte benn waxtu, donte benn une heure de temps, benn waxtu nga tuub ko, Yàlla jéggal la li nga noos yépp ak li nga yàq yépp. Mu ne Moussa yow daal doo dégg dëgg, yow daal doo dégg, maa lànk, ma ne maa lànk ba wut ku may lànkale. Moussa dellu ñëwaat ca beneen yoon wa ne ko Yàlla nee ne wàññaat na ko, wàññaat na ko. Loolu mooy xuulaa xawlan layyinan. Yàlla nee na wàññaat na ko. Yàlla xamul lu du mu wax benn baat dong, benn waaye kee naqaree dimbale ah benn baat dong. Qul yaa Firawna laa ilaha illallah Musa rasulullahi. Mu ne mukk du ma ko wax. Moo tax pexe jeex na. Moussa pexe mu xam def na ko mu lànk. Boole ca nag naan maa alimtu lakum min ilahin xayri. Ñëw woo assemblée nationale ba yëpp toog, mooy leen jinga ngóor si mi fi nekk di ngal-ngali di wax, waaye man fii ci kaw suuf gisuma fi benn Yàlla bu dul man. Man xamalu ma leen ko de, man rek maa fi nekk di Yàlla. Ñuy dem di dem di dem ba teg ci 40 at, 40 at, nguur gi gën a doole, doole ji gën a bëri. Mu xëy nag commencé di ngand ngandalu. Fii la doon waxee loolu naa ana rabbukumul a'la, Yàlla ju mag ji mag a mag a mag gën a ngande ci kaw àdduna. Ñu ne ah, mu ne man Firawna ku ma fi bàyyi perte nga. Yàlla ne ko tey nga dee nag, gi nga kibriyaawu moom bés boo ko waree ma di la bipp. Ndena ne na kibriyaa uridaa yi ku ko sor rek ma bipp ko. Keroog nag la ko Yàlla ne ko pare nga na yow léegi jeexal nga, mënatuma muñ ci yow dara. Keroog lañ ko yóbbu baxaru xawsum daal di koy labal. Fii la ko waxee. Mu ngoog Firawna ngoog Muusaa ngoog. Yàlla nag ko Muhammad nettali naa la ko, mi ngi nii. Isaab demal laa wax ilaa Firawna, demal ca Firawna laa wax kàccoor ba, innahu naka Firawna taqaa daa beew, daa weddi Yàlla. Fuqul waxal ne ko àllaka ma ndax duma la xoo, duma la laayee biit ilaa an tasakka pour nga sellal jaamu sa borom. Xallaka noonu nga koy firi, ma ndax duma la woowaay ilaa an tasakka jëm ci nga sellal laabal sa borom, laabal sa bopp te booy ko dem tuub. Wa aadiyaka ak ma gindi la ilaa rabbika ma jëmee la ci sa borom. Musaa ne ko ma gindi la yóbbu la ci Yàlla. Fa taxsha nga ragal Yàlla. Mu lànk. Musaa xemu fa di fa araahu daal di koy wan al ayata kéemaan ya al kubra yu mag ya. Yonent Yàlla Musaa wan ko kéemaan yu mag ya, ndax daf ne ko goog nga waay, goog nga. Mag moo ñëw fekk mu xam 400 at di noos def lu ko neex nga bëgg ko ci génne. Lan mooy màndarga muy wane ne yow mi Yàllaa la yónni? Jox ma màndarga ya. Yonent Yàlla Musaa wan ko tisan ayatin, gis ngeen ko foofu. Juróom-ñeenti kéemaan la ko Musaa Firawna. Moo tax nit ku fettirlu kéemaan mënu ci moom dara. Bokk na ca lam ko wanoon ñu ne yeddu ba loxo ba, loxo bi daal la Musaa yi jël, bu ko dugalee ci loxo bi, bu ko dugalee ci poche bi, bu génnee mu nekk ab làmp muy nit ci loxo bi, lumière, loxo bi nekk làmp muy nit. Mu ne ko lii de Yàllaa ma ko defal, daara laa ci moom. Tey bu ko Yàlla bu nekkoon Yàlla su ma génnee dara du leer. Loolu ci kéemaan yi la. Nangu nga? Mu ne déedéet, nangu ma. Musaa ne ko yéen ay jeberkat ngeen. Mu ne ko ku man jeber ngeen. Mu ne ko man du ma jeber, sama yet wi rek laay sànni mu nekk jaan. Firawna ne ko sànni. Musaa daal di sànni xet wa, xet wa daal di balo balo wér ak ñëw song Firawna. Firawna daal di wëqandiku daw, moo gaa yi yëpp daw. Musaa ne xet wi taxawal, xet wi taxaw, mu jàpp. Mu ne ko gisoo lii kéemaan la, ndax nangu nga? Mu ne ko mukk. Mu ne ko lii fay dara, maa ngi xam ay ponkal yoo xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bi, jeberkat yi, maa ngi fi am ay borom xam-xam yoo xam ne xaaral rek ñëpp lay dajale ñu indi leen fii, gaa yi indi seen laar yi, ñi indi seen xaw yi, keroog nga gàcc, keroog nga am problème de. Ah, Firawna Musaa ne ko garaaw, maa ngi leen ay xaar.
Firawna daal di dem dajale waa dëkk bi yëpp ne leen ku daqaa jeber, ku xam xam-xam indi sa xam-xam. Gaa yëpp indi seen xaaw yi teg, ñu jox randi Moussa benn bés ne daal nañ ca daje ca yoor yoor, ñëpp nañ ñëw, dëkk bi tout nañ génn ñëw nag fekkee si ko. Waaw, Firawna pour bëgg a gàcceel mu ne Moussa rek xoote ñëpp ñëw. Ah, ba ñëwee nag gaa yi indi seen xërëm yi daal di ne Moussa sànnil ñu gis, mu ne déet, kuy weddi kay yaa indi lay, yéen yéen a ma weddi, sànni leen seen xërëm yi ma seen leen seen laar yi. Gaa yi jël seen laar yi sànni seen xam-xam yépp, ñu sànni seen xel yi. Ñu ne Moussa sànni, Firawna ngi toog, gaa yaa ngi toog bëgg a tàcc ko, ku sànni rek Firawna tàccoo gaayam yi. Ah, tey de kii de moom ponkal moom sànni ma masala. Waaye ba yonent Yàlla Moussa sànnee xetam wa, xet wa daal dalee ca njabare di wan. Tey la gaa yi ñàkk nag ñoom xam-xam moom, parce que xet ya moom ci la seen secret nekk. Njabare xetu Moussa yi wan lépp, gum daje rek balaw balaw yi wan, gum daje rek balaw balaw bi wan, ba seen xere yi yëpp jeex takk, mu balaw balaw yi dàq Firawna. Firawna daal di fëx, Moussa daal di koy taxawal, daal di jël xet wa daal di ko jàppaat. Firawna ji nga yéen jabarkat yëpp lay rey, yéen ñii dama leen di rey. Xam nga lu tax? Yéen da ngeen ay waxtaan ak Moussa ci pet te yëguma ko. Ngeen wax ne daal bu ñu demee dañuy def lu njege njaber njaber rek ndax ñu gañe Moussa gañe ñu. Waaye yéen a gën a xam-xam, génnewu leen seen xam-xam. Léegi nag yéen ñëpp lay rey, pare pour rey ñëpp. Pour rek nga xam ne bu ne nit kàccoor na wala mbon na, bul xalaat nit fu mbon àgg xamut, xàggoon na ci mbon ci fii. Moom Firawna mbon xàggoon na fi fii. Moo tax buur nee na ci tënk rek, ndax bu ñu demee ca gannaaw ca saar yi nga xam ne ñoo indi xisa yi, foofu lay gën a yaatoo. Fa araahu Muusa daal di koy wan al kubra al ayata kéemaan ya laa wax al kubra yu rëy ya, xet waag yépp nangu ko. Fa kasaba mu weddi, waxasa mu mooy boromam, suma adbara topp mu du moyu wane gannaaw gëmut, yasha di dox. Gis nga li ma doon wax, fa xasara mu daal di dajale, fa xasara mooy mu dajale jëberkat yi, fa xasara ay jamaa asaharatu. Fa naadaa mu woote daal di ne leen ana rabbukumul ala. Dégg ngeen wax ji, mu daal di woote ana man Firawna rabbukum, maay seen borom al ala afaalu tafdil, Yàlla jóore jéeri man la. Ah, ñu ne nag loola nag ba mu defee Yàlla ne mënatuma ko, moo tax gis nga ba mu waxee loolu rek faqasawlaahu nakaalal aaxira wal uulaa, Yàlla na ko dee nga nag. Waaw, foofu moom boo fi àggee rek ma jëflante ko yow. Fa aqasawoo daal di koy jàpp laawu Yàlla nakaalal aaxirate mbugalam alaaxira mu ngi koy xaar mu rëy, wal uulaa ak mbugalam àdduna, ak mbugalam àdduna. Ndax ba mu xamee ne Moussa gañe na, gaa yi yëpp dañoo daw sukk ci kanam Moussa daal di ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Moussa Rasulullah. Mu pare nag pour rey leen par benn benn. Loola doyut, mu ne day rey Moussa. Waaw, Moussa nag mu xëy rek Firawna jël ay paxa ba def ay pexeem rek pour bëgg koy rey. Yàlla na ko dawal gën a dëkk bi, bu la fiy fekk daf lay rey. Ba muy daw nag di dem, Yàlla daf ko bëgg a sowe, bëgg koy reyaale te bëgg koy génn pale bi nag, ay génn pale bi ba ci xàll ba ñu rey ko. Moo tax mu ne ko nag dawal dem. Moussa bi muy génn di dem, Yàllaa ko digal ne ko dawal jëm ci baxaru Xalsoom, mooy demal ci géej gi. Moo tax gis nga ba muy dem ci géej gi, ba mu demee ba jub géej gi, gaa yi fekk na ko yow li nga def xamoo ko, yow yaa ngi ànd ak sa mbooloo mi daw jëm ci géej gi, ñun kenn mënu ci ndox, bu ñëwee ci ndox mi dañuy dee. Mu ne ko ah kay mooy du ngeen dee de. Moo tax foofa gis nga bañ ne ko kallaa innaa la mudrakuun la ko gaa yi waxoon, daañ ñu jot. Mu ne kallaa inna ma'i rabbi, maa ngi ànd ak Yàlla, nañ dem rek, inna ma'i rabbi, maa ngi ànd ak Yàlla. Bañ demee ba ci géej gi rek Yàlla na ko dóoral say bi idrib bi hasaakal bahra. Moo tax jóge Ibrahima sax bu mën a waxtaan fan falaqat ak fan fajar ak jooju, mu ne benn xeet bi la Yàlla defal Moussa mu dóor ko géej ga fan falaqa. Benn xeet wi mu dem dóor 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 doj wa fan fajara mu ball ci benn xeet wi de. Boo dóoree xeer, xeer wa génne ndox, nga dóor géej mu xotti ndox, mu xotti yoon, ñu xottil ko yoon mu jaar ca sowe. Firawna ñëw dugg, Moo njabootam ga yépp nettali nañ ko fi ba tey. Yàlla delloo géej gi ñu dee. Wax nañ ne balaa ñu koy rey, Yàlla dafa def benn clan moo Jibril. Dañoo yebal Jibril, Jibril ñëw ci moom, fekk Firawna mu ngi toog, gaa yaa ngi ko wër. Firawna, Jibril na ko: man de ci dëkk bi laa dëkk. Dafa def yow melukaanu nit. Ci dëkk bi laa dëkk. Comme yow yaay buur bi di Yàlla ji nag, dama la bëggoon a kalaamee sama benn jaam, jaam boo xam ne dama ko xam, jaam boo bona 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 bon bon laa xam. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw, jaam bi daal maa koy jox mu lekk, maa koy jox mu naan, su soxlaa yére ma defal ko, lu mu bëgg daal ma defal ko, waaye nangalut ma dara nag, dara la nangu, lu ma ko wax mu lànk. Firawna ne ko ah? Mu ne ko ah, kooku de bu doon man xam nga nu ma koy defam, fekkoon jaam bi man maa ko moom. Mu ne ah, mu ne ko dama koy kutum, dugal ko ci saaka, takk ko, yóbbu ko ba ci géej ga ba xapp ko fa, xalab ko fa. Jibril na ko dama koy bañ a def, buur xam, buur teg ma loxo. Waaw, parce que am na yoo xam ne réew mi nii fi ne boo ko fa defal buur jël si la. Dama koy bañ a def, buur teg ma loxo, parce que yow yaay kilifa gi, boo ma mayee ndigal nag ma def loolu. Mu ne ko loolu kay loolu xamul ndigal, may naa la ci ndigal. Mu ne ko kon bindal ma benn leetar buy wane loolu. Firawna ne jox ma kayit, ñu jox ko kayit. Mu ne ku fi xamati jaam laa wax, mu kàccoore di bon def lu la neex, maa la may ndigal, bu la neexee nga yóbbu ko ba ci géej gi nga dugal ko fa. Mu bind leetar ba ba leetar ba jag, mu jox Jibril, Jibril téye leetar ba di ko xaar rek. Keroog na bi Musaa duggee ci géej gi ba jàll, Firawna ñëw dugg ci biir géej gi, ndox ma fekk ko fa, tëmbal ko ak façon wa, fas wa tëb ba ca kaw moo fan fas yi duggaat ci biir géej gi, ñu jàmb ko. Jibril bëtt asamaanu juróom-ñaar ñëw fekk ko fa di ko wan leetar ba, ne ko yaa ko waxoon, yaa waxoon ne ku am jaam déggalu la ko, lu la sant nga bañ, xam nga droit dugal ko ci biir géej gi. Moo tax sa borom it xam na droit dugal la ci biir géej gi. Kama tuddiinu tuddaanu wa bi kay li la si tëkkeelu tuktaalu. Yonent bi daf ne li nga leble lañ lay fay, balaas bi nga doon peese bu yomal xayma moom lañ lay peesele. Loolu la ko wan rek, mu xool leetar ba xam ne moom def na erreur, wax na erreur, warutoon a wax loolu. Waaw, dafa waroon a jéggale waaye nanguwut, wala boobu mu ne naxante la ak moom, waaye déedéet, bu doon man ci géej gi laa koy labal. Te moom Yàlla mooy jaamab Yàlla, lu mu bëgg Yàlla defal na ko, nguur ak darajaak maqaama lépp, te nangulul Yàlla, te xamul ne moom mooy jaam bi. Moo tax ba mu ne lab ba ko Jibril wane kii bi, mu ne man maa def, maa juum. Moo tax mu ne dem na ba bëgg a wax naan ashhadu an laa ilaaha wa anna lazi banna Isra, Yàlla ñu ne ñu kaste gémmiñ gi na bu mu àgg, ndax buñ doon yéex rek mu tudd baati seede yi. Waaye seet Yàlla bu mbugal xasee ñëw amatul jéggale, mbugal rek. Waaw, mu ngoog, loolu mooy nakkaalal aaxira wal uulaa. Buur naa na inna fi saalika, naka nekk na ci loolu ñu nettali la ibratan ak waare. Yàlla mu ne lii ak waare la de. Waaw, inna fi saalika, naka nekk na ci loolu la ibratun ak waare, liman yaxsha, ñeel ka ragal Yàlla. Rate la saar wii ak ñaari saar yi, ku leen jàng te settantil la, boo ko doon jàng war ngay bàyyi xel. A antum, ndax yéen nag, Yàlla di laaj waa Màkk ak di ñu laajaale ñun waa Sénégal gi ak Dakar. A antum, ndax yéen ashaddu, yéen a gën a tar xalqan ci bind, ami sama wala asamaan? Yéen ak asamaan si lu ci ñu ci gën a tar bind? Banaaha, asamaan si nga xam ne tabax nañ ko ba pare, ku ci gën a tar bind yéen ñaar? Rafaa, ñi yëkkati samkaha, téegam ma. Doomu aadama Yàlla nga koy laaj ne ko sa bind bi ñu la Yàlla bind moo asamaan suñ bind lu ci gën a jafe? Tontu li mooy asamaan a gën a jafe bind. Waaw, kon Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan tëliwul dara, bindal la suuf. Asamaan si jafe na, nga ne waaw, mu def mu ne def naa ci juróom-ñaar. Fa sawaaha, mu xemale ko moom Yàlla bind asamaan daal di ko yemale. Wa axtasha, mu daal di muur laylaha, guddim. Yàlla nee na ma muur guddi gi, bu guddi jotee ma muur ko mu lëndëm tërës. Wax naa la te booy dox doo fàdd lëndëm gi, day lëndëm ba doo gis, te booy dox doo fàdd lëndëm gi. Nga xam ne secret buñ def rek la. Mooy wa axtasa, mu daal di muur laylaha, guddim.
Wa axraja mu daal di génne duhaaha yor yoram ba. Ñu toog tuuti jant fenk, ñu toog tuuti mu leer nañ, nga gis foo bëgg a dem dem. Waaw, wa axraja duhaaha. Xam naa yow miy laaj waxtu julli yeeg duróoru yi bu ñëwee fii lay leeree. Wa axraja duhaaha moo tax ma leb ko, ma ne la loolu bindab boppam lay doon. Wa axraja mu génne moom Yàlla duhaaha yoor yooram ba. Wal arda suuf baada saalika, gannaaw bi Yàlla bindee asamaan def ko muy juróom-ñaar, def ca jant, def ca biddiw, def ca weer. Ah, dégg nga de, la daxaaxaa la tàllal suuf. Daxaaxaa ñu ne suuf la Yàlla njëkk a bind, waaye daxwu bi la defutoon. Daxwu bi, daxwu mooy tàllal ko. Yàlla dafa bindoon suuf def ko comme ab coupé teg ko, bind asamaan ba def ca la muy def ba pare nag doog a ñëw jël suuf nag lal bam jag. Mooy wal arda suuf baada saalika, gannaaw ba Yàlla bindee asamaan ak la ci aju yëpp, daxaaxaa lañ ko tàllalee. Wa axraja mu génne minaa ci suuf maaha ndoxam. Yàlla génne suuf si ndox, géej gi génn ci suuf si. Ndeysaan, seetal géej gi rek. Man de léegi sax bi ma xamatu jot, waaye ba may xam jot léegi-léegi naa daan dem ba ca géej gi, ma yóbbu sama téere toog jàkkaarloo géej gi di ci xalaat. Jëmm ju mel noonu, xamee doole noonu, loo fa dugal mu lekk ko, di telli telli rek du dal mu kenn xamul lu muy dox lan la. Te géej gi loolu muy dal sàbbal lay def, day tudd Yàlla, yow yaa ko xamul. Géej gële nga gis muy dal sàbbal lay def, mag naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, loolu lay tudd di telli telli rek, suba bëccëg ngoon du dal mukk. Kéemaan la. Ba pare adduna bi yépp mu yore seen dund moom géej. Xam nga géej li nekk ci géej gi duubal na dund dooma, duubal na nit ak jinne ay juróom-ñaari yoon. Géej gi yi li ci nekk ci mbindeef ëpp na doomu aadama yi di dem. Moo tax gis nga seen dund yëpp moo ko gàddu. Seetal ñaata nit ñooy lekk jën ci àdduna bi, te ci géej gi lañ koy jële. Ah, moo tax kéemaan lu rëy la, kéemaan lu rëy la ci Yàlla def. Moo tax léegi-léeg jar na ko sax nga dem ba ci géej gi rek nga toog fa. Léegi-léeg jullit fu koy def raxas boppam, léegi-léeg da ko jullit da koy def raxas sa bopp. Raxas sa bopp mooy dem seet lu kéemaan nga toog fa di jàng nag ci Yàlla, ne lii Yàllaa ko defar, te lii defaru ci benn ay la ci defee, ay def ci gu xonq, gu weex, gu ñuul, façon bu ne. Waaw. Wal arda suuf laa wax ba saalika gannaaw loolu daxaaxa tàllal na ko moom Yàlla, wa axraja mu génne minaa ci suuf maa aha ndoxom, wa marxaaha, gis nga, wa marxaaha Yàlla génne sàmmuwaay ba. Sàmmuwaay marxaaha mooy Yàlla dafa defaat xàll bu yaatu boo xam ne borom jur yi, Yàlla adduna lépp la fi pareel nit ñi. Ñi xam jur, Yàlla nee na defal naa leen fi ngeen sàmmee seen jur yi, borom xar yi, borom nay yépp. Moo tax adduna buñ ko organisé woon, dañ ko war a organisé. Waaye gay naa ko doo am ak problème baykat, du ñu am problème de. Yàlla nee na lépp laa parawaar ci suuf, fu ñuy sàmmee parawaar naa ko, lu ñuy bayee parawaar naa ko, lépp laa def, te ñëpp xaj nañ fi nag. Xajante bi yëpp li ko waral mooy ku bëgg a jël xàq jàmbur. Soo bëgg a jël sa xàq jàmbur rek yaa am problème, waaye fi nga war a yem boo fa yemoon rek jàmm am. Waaw, mooy wa marxaaha. Wal jibaala, Yàlla nee na ma def ci suuf arsaaha, ay doj yoo xam ne moo ko téye ba mu dëgër. Arsaaha yoo xam ne dama ko samp ci dugg biir suuf si, doj yu ma samp ci suuf ba mu dëgër. Lii yëpp Yàlla nee na def naa ko mataahan, mu nekk yobbal, mu nekk xéwal lakum ñeel leen, wali an'aamikum ak seen jur yi. Yàlla defal naa leen ko seen xéwal yéen, waaye seen jur yi it, jur yi xam lu ñuy lekk, am lu ñuy naan. Waaw, waaye nag fa isaa jaati bu ñëwee attaamatu bés penc. Attaama ci turi bés penc yi la. Wax naa leen ne le turi bés penc yi man na 300 ak lu teg. Tàmmatu ci la bokk, tàmmatu ci bési yawmal qiyaama ci tur yi la bokk. Yàlla nee na tàmma bu ñëwee alkubra gu rëy ga laa wax de, te mooy wala bufta gu mujj ga nga xam ne buñ ko walee ñëpp dee, mooy tàmmatul kubra, dara du fi des, lépp dee. Yawma bés laay doon boo xam ne yett sa këru Dana fàttaliku kelek al insaanu nit fàttaliku maa saxaalam defoon. Nit ku ne la nga defoon kerek da nga ko fàttaliku. Toog nag di xalaat naan ndeysaan ba may julli ca jàkka jàkk, ba ñuy def conférence baag, ba ñuy tafsir alquran baag, ba ma demee ca baar baag, ba ma seetaanee football ak ba ma demee ca làmb jàkk, lépp ngay koy xalaat nag ndeysaan, muy jaar ci sa xel mi nii di jàll, ngay koy gis. Léegi-léeg rek nga téye sa gim gi ne laa ilaaha illallah, mooy boo jaaree foo garaaw foo xam ne yow jaaroon nga fa, su ko sa xel daje da ngay tiitee. Waaw, yow ma bés laay doon boo xam ne yett sa këru dana fàttaliku ngay wax al insaanu nit maa saa ci mbooleem lu mu jëfoon. Wa burisati daañu génne kerek al jahimu safaraaw jahannama daañ ko génne. Waaw, liman yaraa ñexel ña fa war a dem. Liman yaraa mooy ñexel ña ko war a gis, waaye Yàlla namu ci gis de ak bët nii déedéet, ña nga xam ne dañoo nar a dugg ci biir safara. Moo tax liman yaraa ñexel ña ko nar a ña fa nar a dugg. Waaw, donte nag pour waxal mu leer mooy ña ko nar a gis, safara ña fay dugg ñoo koy gisi di. Fa amma man daal koo xam ne taqaa dafa beew weddi Yàlla nangu koo gëm, wa asara mu xëppal alxayaatu dunya, dundab àdduna rekk la bëgg. Waaw, dundab àdduna rekk ko jaral, àllaaxira yoonam nekku ci, jaamu Yàlla yoonam nekku ci, moom daal lu neex rek. Buur nee na fa inal jahima naka safaraaw jahannama hiya moom almahwa mooy nekk tàppuwaayam, tàppuwaay mooy këram rek. Wa amma man daal koo xam ne xaafa ragal na, wa amma man daal koo xam ne xaafa ragal na laa wax maqaama rabbi taxawaayu boromam, ki nga xam ne moom dafa ragal ëllëg tiit jàkkarloog boromam, ndax boo ragalee jàkkarloog sa borom mooy tax ngay def lu baax, ki def loolu nag waaw ragal jàkkarloog sa borom. Wa naxaa mu teg ca tere a naf sa bakkan anil hawa ci bànneex, sa bakkan bi doo ko xiir ci ay bànneex. Xam nga koor gi ci la bokk, dafay yar bakkan, waaye bëgguñ koor gi jeex rek nga bàyyi, dañ bëgg weer wu ne nga xoor ci bu dee ñetti fan it yar sa bakkan bi. Waaw, léegi-léeg ñu ne nga def la Sëñ Tuubaa daan def, ñoom fañ doon yar seen bakkan, ñun duñ def loolu. Ku bëggoon kafe la daan naan ay ataaya ak yooyu, waaye léegi-léeg pour tarbiyatu ruux, pour yar bakkanam, ñu ne daan naa def acte bu am solo, nettali nañ ko, dem ca marché ba jënd ataaya, jënd kafe ak suukar sànq, ñëw indi ko ci kër gi ba pare na ko bakkan bi yaa ngi nii, kafe rek nga bëgg mi ngi, suukar rek nga bëgg mi ngi nii, ataaya ngi nii, waaye tere naa la ko, tere naa la ko de. Mooy tarbiya, maanaam yar sa bakkan. Ko doo ko laal de, bu ko neexee mu bàyyi ko weer. Ndeysaan oustaz Ngaari, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan moom it gisoon naa mu daan def noonu. Waaw, dafa ko fonkoon ataaya suba teel la, ma fa daan faral dem ñuy waxtaan. Léegi-léeg nag ma da am ab benn bés boobu maa ngi jàngale école, su ma bëggaan ataaya yenn saa suba teel ma dem fa ñuy ataaya. Benn bés nag ma dem fa, mu ne ma ah sëñ bi taay yi nag naa wut aw xeet teg fi. Mu ne bakkan bi fa ko wutal aw xeet tegal ko fi xeet aw xeet. Waaw, fay bàyyi weeru ma sëkk du naan ataaya, pour lan? Yar bakkan bi. Man ko ne ko daal ataaya moom bu ma neexee ba ko, su ma neexee naan. Mais lu tax duñ def noonu yar suñu bakkan? Am da si bakkan dañ koy yar. Waaye bu ne la bés bu ne rek dégg naa maam buubu ak classe maam buubu ñoom ñu ne dañuy kursu ay kaasu café, ay kaasu café bés bu ne juróomi kaas wala juróom benn kaas. Mais léegi-léegi na nga wut aw xeet teg fii, bakkan bi wax mar nga ne ko doon naan, bopp bi métti nga ne ko du ci dara. Xeex ak moom bam lànk, ba mu yëg ne gañe nga ko, ba mu yëg ne yow gañe nga combat bi, nga dem ba la la neex nga xëyaat commencé jënd café di naan. Moom la Yàllaay wax ne mu ne am na ci nit ñi nag ñoo xam ne noonu la ñuy def, dañuy yar seen bakkan de, te mooy ñi ragal Yàlla. Mu ne woon naxaa dañuy tere an naf sa bakkan xam ne la waaye ci bànneex, xëy tere ko lépp. Ñooñu di ko def nag Yàlla nee na fa inal jannata naka àjjana hiya moom al mahwa mooy seen tàppuwaay, fa la ñuy dëkk ëllëg aljana. Waaw, aaya bu am solo, dañuy laaj yowmal qiyaam na ko bés penc kañ lay ñëw, nu muy ñëwee suba lay ñëw ak ngoon ak sonal ci Yàlla yonent bi vite. Yàlla jël kàddu gi ne ko yasaloonaka daañu laaj la ani saati ci bés penc, ñu ngi la koy laaj bés penc kañ la. Waaw, ayyaana mursaha mooy kañ lay tees, bés penc kañ lay tees si kañ lay ñëw.
Loolu gaa yaa ngi la koy laaj rek, waaye Yàlla moo ko tontu ne ko fii ma anta min zikriha, yow doo ko tudd mukk ndax xamoo ko. Fii ma anta déet yow min zikriha ngay bokk ci ñu koy tudd wala ngee koy tudd, yow doo ko tudd parce que xamoo ko, wala boo ko xamoo ni doo ko wax. Waaw, bés la, bés laay doon boo xam ne daal ilaa rabbika jëm na ci sa borom muntahaha dayo bés ba. Bu la neexee it nga ne muntahaha dayo bés ba, ñu ne ah, nga ne ilaa rabbika jëm na ci sa borom. Bés ba daal dayo ba, teerukaay bés ba ci Yàlla rek la aju, Yàlla rek a ko xam. Gis nga lii jullit yi dañ fi war a yeew te seetal toogoon nañ fi benn bés kan ñu naan ajjuma la yomal xiyaamaay taxaw lu ne ñu ciy dugg nga di ko gëm. Kere bañ ko waxee laa toog fii ci jàkka ji ma ne man góomu ko, gëm naa ne ajjuma jooju sax dañ koy passé nag, te ba léegi ñu ngi nii passé nañ ko. Boo gisee Sidi Lamine mi baaxoon ci réew mi moom da daan jël engagement yu mel noonu. Léegi-léegi réew mi yu ñàkk fayda bëgg leen a tardel, ay Seexu Sirif ak ay nangam ak nangam ak yu bëree bëri yoo xam ne xew na fi, mu jël taxawaayam, taxawaay bu rëy, parce que Sénégal yi dañ neex këf daal. Sénégal lu tuuti ngay def kéemaan wala nangam nangam rek nit ñi bëgg a fàbbe ko jëm kii ah. Moo tax nag classe googu ñu baaxoon ci réew mi lañ, dañ daan làbbi nit ñi, dañ daan làbbi nit ñi, làbbi nit ñi. Bay waxee mu ne alquran ji mu jàng sax wéru te lii formation la rek, te tey adduna bi xam na ko, du formation la rek, du dara, ay création la bu ñuy def di nax nit ñi rek. Waaye gis nga fu mujjee teer, dégg naa demoon na ba mujj ne ñoom ñu ko séqoon sax dañu mujj na am problème pour nax jullit yi rek. Jullit yi dañoo neex a nax. Ah waaw. Bu ko mu ne Seexu Sirif rapport la léegi, seetal loolu, seetal loolu. Te bëggoon nañ fi, nax nañ fi Sénégal, nax nañ fi sax ay sëriñ, ñu yëkkati xaalis di leen jox, waaw, yëkkati xaalis di leen jox.
Bi leen kii meree ba tey Gambie bi.
Waaw.
Gambie bi nee na Sénégal ak ñoom tax ñu wax.
Waaw, nit ñi dañoo neex a nax. Moo jullit dafay dëgëral gëmam ngoog. Moo tax ku la wax na la yowmal qiyaam bi sàngam lay ñëw ak nangam nangam, nekku ngay fen boo ko ñemee, xamu ci dara. Waaw, Yàlla nee na ko fii ma anta min zikriha, yow même boo ko xamoon doo ko tudd, te xamaloo ko sax nag. Ilaa rabbika jëm na ci sa borom muntaha dayo bés ba laa wax. Inama anta xamal naka yow munsirun waare kën nga koy waar, mu ne man yax saaha ki ragal Yàlla. Waare kën nga de, yonent Yàlla Muhammad Yàlla na ko da ngay waare, waaye koy waar nag mooy ki ragal Yàlla. Booy waaree ki ragal Yàlla ngay waar. Ka annahum daa mel ni ñoom bu bés ba jotee, bés ba bu jotee, ka annahum daa mel ni ñoom yawma yaraw naha, bés bu ñu gisee yawmal qiyaama ak la ca waju la ca xaju, daa mel ni ñoom lam yalbasoo saxuñ xoon ci àdduna ilaa hasiyatan ndare as ngoon aw duhaaha wala as yor yor. Gaa yi dañuy wax naan nit bu dee ba dem yowmal qiyaam, buñ ko laajee ne ko àdduna ndax yàgg na, mu ne man daal sëñ bi genn ngoon daal laa fa jaar. Gis ko am 100 at di laaj ko mu naan genn ngoon la fa am, kii ñu laaj ko mu ne moom benn yor-yor la fa am. Am na ñu ne koo xam ne xam nga lu tax mu yaakaar ne ngoon la, kii naan yor-yor, ñu ne kii ba muy juddu dafa juddu ngoon, dégg nga, ba muy dee dee yor-yor, mu jàpp ne diggante boobu kese la, diggante boobu li mu gàttee moom la jàpp muy dund, mooy dund ab doomu aadama. Loolu yëpp li nga cey jàngee mooy wane ne alaaxira moo xamut xemukaay, te loolu neex naa gëm. Seetal ñi fi bàyyi ko dee ba tey, seetal suñuy maam, seetal maam Mataraat, seetal ñu ngi doon dégg ci réew mi, ñu ngi fi doon dégg ba léegi ñu ngi tëdd. Xam na ñoo xam ne réew mi yàggut, ci réew yi gën a yàggati ci la bokk. Fu ne nii tëdd nañ fi lu mat 200 at mbaa lu ko ëpp, ñu ngi tëdd ci biir suuf rek. Te doomu aadama bu ciy dund 100 at sax yombut. Su ko defee nag kon nañu jaamu Yàlla te gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Daa mel ni saar wi jeex na, kon foofu la ñuy tënk tey tafsir bi. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhul karim wa nana ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa rasiquna mawlana min as-saidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.